Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci yi nga xam ni dafay waral su jootu xabla salaam. Wa man nasiya alfatihata fi naafilati wa tadakkara baada rukuuci tamaada wa sajada xabla salaami. Mu ne ki nga xam ne tey dafa nekk ci biir julleem, mi ngi nekk ci naafile, waaye ci biir naafile bi dafa fàttaliku ginnaaw bi mu rukooy, mu fàtte ni man mii kat jànguma woon faatiha, mu fàttaliku loolu. Mu ne kooku dafay continuer, bu paree mu sujjóot xabla salaam. Gis nga lim si teg, bi xilaafi faridatin fa innahu yulga tilka rakaati. Kon ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli gi, mu dem ba ci rukon, mu fàttaliku ni jàngul woon faatiha, dafay naafile de, du julli farata de, dafay naafile, du julli farata. Léegi nag nu muy def? Nee na dafay continuer. Bu continuer ba pare nag dafay sujjóot xabla salaam. Nga dégg mun la bi xilaafi faridatin fa innahu yulga tilka rakaa. Loolu nag ak farata bokkuñu. Comme nekkuñu ci sujjóotu baada, du nu mën a continuer ci loolu xable bi ñu nekk, moo tax ñu taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.